Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala alihi wa asxaabihi dhawi lislaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi fi dajee ci diggante Sénégal ak Gambie, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wóllëre ak i bokk, lamboo ay ilimaan ak i ay muqaddam ak i ay notable. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, ci rewoon keppaar ak góor ak Yàlla ku tedd gi, Mawlaaya Alhaji Omar Njaay. Maa ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wuutu ci nuyoo bi xadara bu sell bi ñu bàyyee ko, bu tedd bu màgg ba, siiwee lool ci xettaliku jaaxle, siiwe lool ci yëkkatiku suufe, waaye siiwe lool ci daane ko yëkkatiku, muy xadaratu Léona Niassène ci njiital suñ xalifa bu tedd ba, Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane, ay rakam, ay doomam, ay muqaddamam, seen kaddu lañ toogee fii di ko waxee, seen ndigal tamit lañ fi tooyee. Nuyoo bi nag maa ngi ciy jiital ñi sabab suñu ñëw fii, di njaboot ak suñu baay, suñu waajur, suñu xarit, suñu soppe, Mawlaaya Alxaaji Omar Njaay, di nit ku baax ak mbaaxam ku ko xam rek man koo seede ci bëgg Yàlla, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci bëgg alquran, ci bëgg Seydi Ahmed Tijani, ci bëgg góor ak Yàlla gu tedd ga Mawlaaya Xalifa Alxaaji Muhammad, ci bëgg ay mbokkam, ci bëgg ay dëkkandooram, ci am teraanga, ci tabe, ci tabe ci daraja, ci tabe ci alal. Wallahi Yàlla laa koy seedeloo, kum gën laa xamee, xaw ma ko ko gën ci jamono. Kooku nag yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla beesal yërmandeem ci moom, yal na yëg ci barsaq gam nekk ne tey jii tabaarakallaahu di yawmul arbuaa yi, di bis bi Sayyiduna Muhammad dugg ci biir suuf. Ñi ngi tey fii ci ron keppaaram, jàng fi ay kaamil, togg fi ay ñam, jaami Yàlla yi xéewloo ko, yëkkati fi am daax yi xutbu Yàlla bu màgg ba maam Xalifa def ci yonantu bi, def ko ci Cheikh na Tijaani. Ay mbokkam ak ay taalibeem ak ay dëkkandooram nekk ci ron keppaaram. Yàlla na yëg bis bi ci xéewal ci barsaq gam ne seddu ci ba xolam sedd guy, ba mu mujj sax sedd kanam nekk ak foofa. Yàlla defal ko ci karaama gëm defaloon benn nitu Yàlla bu romb benn armeel, jàngal leen fukki xul walaawu ak benn, mu mel ni xéewal la bu soppeeku sànqal. Nga ci armeel la yëpp, kenn ku ci nekk tibbookaay boo am yaa ngi koy indi di tibb di yóbbu.
Mu am ci ku toog fi mu toog, déplacé wut fa. Nitu Yàlla kooku yónnee leen mandat wu ñaan bii, ne ko sama ñaan gi ma ñaanal leen, waa armeel bi yëpp di ko séddoo, lu tax yow juguloo pour nga séddu ci? Mu ne ko mandat bi may jot par bis, di ko jot par weer, di ko jot par at, doy na ma sëkk walis mandat bii nga séddale ñu ñun ñëpp. Mu ne ko mandat boobu ngay jot par bis ak par weer ak par at, kan moo la koy yónnee? Mu ne ko damaa génn àdduna bàyyi doom yu baax, fàttewuñ ma benn jamono, ñi ngi may ñaanal, ñi ngi may toggal ay ñam di ma ko saraxeel, ñi ngi may wàcceel ay kaamil. Loola séddu naa ca ba mën a séddale, moo tax soxlaatuma ku ma séddu ku dul ñoom. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal Baye Omar Ndiaye ci bis bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay nuyu, yow mii nga xam ne tey yaay buntam, yaay xalifaam, yaay kilifaam njaboot gi yépp, nga matee ko ci xam-xam, tabaarakallaahu, matee ko ci jikko, matee ko ci mbaax, matee ko ci nit ci gu woyof. Yàlla nga yàgg jiite njaboot gi yépp, njaboot gi yépp nekk ci sa gannaaw. Loo santaane Yàlla nañ ko def, bala ngaa tere Yàlla na ñépp bàyyi. Ñi topp ci sa gannaaw ñoom ñépp tamit, Yàlla na Yàlla boole dimbale leen, takkee leen buum ak kóllëre googa ba yowmal qiyaam ci kanam Baye El Hadj Omar Ndiaye. Buñ la nuyoo, nuyu sa rakk ju baax ji, tabaarakallaahu, di borom yitte, di borom cofeel. Xam naa ku yeboo rek jox ko cofeel ak Majnuunu Layla ga di Alxaaji Ahmadu Njaay. Cofeel gi amoon ci Majnuunu Layla moom la doon moom tamit ci baayam. Nekkoon koo xam ne dafa sopp Layla ba sopp sax xaj bi nekk ca kër Layla. Xaj bi romb ko rek mu topp ko di daw, xaj ba di daw, moom muy dawale xaj ba bañ dugg ci benn biir jàkka, fekk fa ay jullit yuy julli. Bi xaj bi duggee ci biir sàppe yi, ñoom ñu tiit tasaaroo, seen julli nga yàqu. Ñu gestoo gis ko ne Majnuunu Layla la, di ko xas ne ko yaa bon, yaa ñàkk yar, yaa ñàkk teggiin, muskalaf yu toll ni ñun nekk ci néegam Yàlla bii di julli, nga toppab xaj ba mu dugg ci biir jàkka ji yàq suñ julli yi, kenn gënu laa yées. Mu ne li ngeen may xasee yëpp yéen a ko mérité woon pour ma xasee leen ko. Yéen ñii kenn gënu leen a doodi, kenn gënul leen a xeebu, kenn gënul leen a ñàkk cofeel ci Yàlla. Cofeel gi ma am ci Layla ba topp ab xajam, bu ngeen ko amoon ci Yàlla, seen julli yi du yàqu. Cofeel googu nag Alxaaji Ahmadu mi donnoon na ko ci baayam. Kon Alxaaji Ahmadu, ñu ngi lay nuyu, nuyu say rakk yëpp, nuyu seeni doom, nuyu seeni sët, nuyu seeni jarbaat, nuyu seeni taalibe, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo boole seen am-am, tabaarakallaahu, ba mën a taxawal bis bu taaru bu rafet bii. Baay Alaaji Omar Njaay bu dekki waatoon, jël bëtam yu tedd ya xool ko ci tànt bii, du def lu dul xol bu sedd rek mu tur ronkañ yam daan tuur, xam ne lim fi bàyyi woon lépp a dolleeku mais dara wàññeeku, ndax mbooloo mu toll ni musu fee dajee. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, jërë ngeen jëf. Alxaaji Ahmadu, jërë ngeen jëf. Mu jéewu leen puso bi mu réer. Bis la boo xam ne ki ko moomoon dem na, ñi ko bokk rek ñoo fi des. Ñi ko bokk nag war nañ koo bokk di ko waxtaanee, war nañ koo bokk boole ci seen xalaat, war nañ koo bokk boole ci seen am-am ak seeni man-man. Ñi ko bokk sax jàppal nañ ciy bàyyi, ñii jiitu nañ ci yërmande Yàlla, mel ni suñu xarit ba al oustaz Kabir Njaay. Waaye ñi ko bokk tamit ñii tey des fi daanaka wér demu demeewut noona. Kon jàppale na yéen sët yi, bis bii yéen a ko moom, ndax ci seen loxo dong lay mujj. Kon na ngeen ci jàpp, na ngeen ci jàppoo, te ko am lu baax da nga ko war a fonk. Ñi am lu bon sax fonk nañ seen lu bon la, rawatina nga am lu baax.
Soo amee lu baax nag, ñàkk fulla ba sànni ko, wallaahi da ngay dem nekk ci bagage si jàmbur di ko jàppale ci lu baax lam nekk rek mbaa safaan ba. Kon nag góorgóorlu leen ci seen sët yi. Ku fi bàyyi sa yoonu baay mbaa nga bàyyi sa yoonu maam, yoonu baay jàmbur rek ngay topp. Soo ko defee nag, wàññi nga sa baay, wàññi nga sa maam, mais yokk nga bàyyi jàmbur. Loolu nag ku ko def man ngaa saxar mais doo tàkk. Kon nag góorgóorlu leen ci leer bu set bu sell gi seen maam ju baax ja bàyyi leen di maam Omar Ndiaye. Su ngeen ko defee, lu ngeen yóotu da ngeen ko jot. Nit ki ak mbaaxam warul koo xeeñ baayam, nit ki ak mbaaxam ak manam warul koo xeeñ tamit maamam. Kon góorgóorlu leen ci loolu. Su ngeen ko defee, lu ngeen yóotu da ngeen ko jot, fu ngeen bëgg a yegg tamit da ngeen fay. Yal na Yàlla jàppale leen. Maa ngi nuyu al imam akbar, al alim, al alama, di xarit, di soppe, tabaarakallaahu, Baay Ibrahima Jaw. Sàkku ci moom mu jotal ñu suñu nuyoo ci imaamul akbar, di imaamu ratib Abdul Karim, ak mbooleem mbokk yi nekk Bijilo. Maa ngi nuyu kilifa yi yëpp teew, tabaarakallaahu. Ku lim boo juumul tamit doo mën a matal. Ku mel ni ak Oustaz Jawara, ku mel ni Haaji Mudu Salla, ku mel ni tabaarakallaahu Haaji Tamsir, tabaarakallaahu, ak Fanne, ak suñu xarit Haaji Souleymane Darame, ak mbooleem mbokk yu baax yi yëpp tey dagg seen yitte ñëw feddali seen kóllëre ak Baye Omar Ndiaye. Kóllëre ngoog nañ ko sàmm, kóllëre ngoog nañ ko fonk. Yàlla kat mbooleem santaaneem yi ci Alquran amul benn bu mu ci sant wax ne dinaa ko laaj ba mooy kóllëre. Moo ñu sant julli, waaye waxul fenn ne danaa laaj julli. Moo ñu sant koor, waxul fenn danaa ko laaj. Moo ñu sant asaka, waxul fenn danaa ko laaj. Waaye kóllëre rek la santaane ne bàyyi leen ko xel, dama koy laaj ëllëg. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Lu ko waral, yowmal qiyaam nit ki mën nañ koo examen ci julli mu jàll, ñi examen ko ci asaka mu jàll, ci aj Makka mu jàll, ci jàng Alquran mu jàll. Waaye ñu ci bëri bu ñu leen examen ci kóllëre rek ñu échec. Yow nag boo nekkee élève bu war a dugg classe, muy salle de examen, ñi war a laa duggaguloo, sa maître bi ne kaay ma wax la point yi ñu lay war a laaj, ah, kooku bëgg na nga at mi. Yàlla nag bëgg giñ bëgg ñu at mi duggaguñ salle de classe pour war a def examen, note bi nga xam ne ñu ci bëri buñ ca yeggee duñ mën a jàll. Da ngay dégg kii ne ñaari point lañ ma téye, kii ne ñetti point. Ñu ci bëri point bañ leen di téye yowmal qiyaam mooy kóllëre. Yàlla na dinaa leen ko teel a wax ne li ma leen di laaj ci la bokk, ngeen teel koo bàyyi xel. Moo tax mu ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Wallahi sof kóllëre waajur ya dong moo ñu fi indi. Du am jot, du bëgg fee ñëw, du bëgg a wax, waaye feddali kóllëre goo xam ne suñu waajur wu tedd we Mawlaay Alxaaji Ahmadu moo ko sosoo nag yéen, loolu rek moo ñu fi indi. Moo tax yàgg nañoo ñëw Gàmbi dipp 20 at, waaye suñu yoon bii ni mu xatee ci ñun amul benn yoon bu ko xatee mosta am. Daan nañ ñëw am fi 10 fan, léeg-léeg 15 fan, mais bii lu mu gaaw gaaw mënuñ fee def lu passé 5 fan. Te bëgg nañ li ñu doon def lépp ñu def ko. Lu ko waral, bëgg a feddali kóllëre gi nga xam ne bu ñu dajeeg suñ borom bu yowmal qiyaama, bu ñu ko laajee ñu ne defoon nañ ko lañ man. Te maam Xalifa nee na kóllëre ñett yi koy sàmm benn saxu ci kawar, mooy làmmeñ, ténk, ndëggu. Ndëggu yi mooy doxlante, ku lay ñëwal war nga koo ñëwal. Làmmeñ mooy dajee wax lu rafet, ténk mooy weesalante di jëflante. Kon Cheikh Ahmed Tidiane, kóllëre googu moo ñu fi indi. Bu leen jàpp ne ñun mën nañoo rëy ba ëpp leen. Ab sëriñ mënta rëy ba ëpp ab taalibe, taalibe mënta rëy ba ëpp ab sëriñ. Ñoom ñaar dunq lañ ak ganaar. Sëriñ gi mooy ganaar su maanaam ganaar lu mu rëy rëy bu amul dunq ñàkk xorom. Ab sëriñ lu tur wa rëy rëy bu amul taalibe ñàkk xorom. Waaye dunq kese taxul ñuy wax ganaar. Moo tax kon addiya andiwut ñu fi, dajale mbooloo andiwut ñu fi. Bëgg ngeen ñëw ci suñ gàmmu ga, Ca Ndakaaru andiwut ñu fi. Li ñu fi andi yëpp mooy beesal kóllëre goo xam ne maam yaa ko sos ak bàyyi kese. Addiya ji ngeen wax nag di ko xeeb, lu mën a doon ñun naw nañ ko, naw nañ ko, ndax addiya nekkul ci darajaay kiy joxe, mais nekkul ci darajaay ka ñuy jox, mais dafa nekk ci darajaay kay joxe. Wallahi su fekkoon ne addiya dafa nekk ci darajaay ka ñuy jox, Sayyiduna Muhammad kenn amul addiyam, addiyam amul ci kaw suuf. Cheikh na Ahmed Tidiane addiyam amul ci kaw suuf. Mame Alhaji Abdoulaye Niass addiyam amul ci kaw suuf. Mam Xaadimu Rasul, Seydil Hadji Malick, góoru Yàlla yu tedd yu mel noonu, seen addiya amul ci kaw suuf. Waaye addiya nga nekk ca darajaay kay joxe, mais nekkul ca darajaay ka ñuy jox. Benn Moussa Njubuli mi Yàlla tuddee saar ci Alquran moo koy jàngale. Suleymaan dafa dajale ay taalibeem, nit ñaak jinne yaak ñépp, ne indi leen ma addiya, lu waaye amandi ko. Ñii di ay jinne xuus ci biir géej gi indi wurus, ñii indi jamaa, ñii indi xaalis, ñii indi jën, ñii indi ceeb, ñii indi dugub, kenn ku ci nekk indi li nga am. Benn Moussa Njubuli naaw ba ngoon jot amul lu dul benn laafu njéeréer. Mu fekk Suleymaan nga ci pegg géej gi, mu jël laafu njéeréer nga tëbbal ko ci biir géej gi, ne ko: "Ah Suleymaan, sama addiyaa ngi nii, bu yàpp wi doyut, ñeex mi doy na." Yàpp wi mooy laafu njéeréer bi, géej gi lépp ñeex la. Yaa addiya xam nga dana bëri. Naaw dem. Ci la shaa'ir ba ne: atat Suleymaana yawma rawi hudhudutun saaqat ilayhi jaradan kaana fi fiiha wa anshadat bi lisaanil xaali qaa'ilatan inal hadaya ala miqdaari muhdiha. Kon Moussa Njubuli moo ñu xamal ne addiya nekkul ca darajaay ka ñuy jox, mais addiya nga ca darajaay kay joxe. Yonent bi toog na, ñu ko daan andil addiyaay tàndarma. Ku mën a méngale yonentu tàndarma? Mu jël. Léegi-léegi ñu jox ko addiyaay xar, mu jël. Léegi-léegi ñu jox ko addiyaay gëlëm, mu jël. Léegi-léegi ñu jox ko addiyaay maanaam yére, mu jël. Moom daal kay joxe na man manam toll rek, yonent bi nangulee ko noona. Loolu nga gis maam Khalifa di jàngale xari xam bu rafet boobu, mën a tagg yonentu boobu ak mën a tagg Cheikh na Tijaani googu, borom xalimba ak or googu. Bi mu jëlee Cheikh na Tijaani addiyal ko presque lu mat 5000 vers, bu ñëw gën a rafet sa morom. Ba demee ba téere bay jeex, lu mu wax? Dafa ne ko: fa duunaka ma bihi ahda muqillun yuqassiru fi xuquqika wal hadaya. Ki amul addiya de moo lay jox addiya. Koo xam ne ku néew la ci addiya, addiya ji mooy 5000 vers ci tagg la, moom la la jox. Xam nga ne nag yow mérito nga lu ëpp lii, mais lii la am. Kon addiya ngoog nekkul ci darajaay te ñuy jox, mais mi ngi nekk ci darajaay yéen ñiy joxe. Lu ngeen mën a joxe, ñun naw nañ ko. Buy lu tuuti, wàccee nañ ko wàcce waayu lu bëri. Buy lu bëri, wàccee nañ ko wàcce waayu lu bëree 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 bëri. Yal na Yàlla fay leen ci barkeel Seydina Muhammad. Mawduu bi nag mooy lislaam ak baaxe say ñaari waajur, ndax dañoo toll jamono joo xam ne dafa mel ni ñàkk respecté sa waajur dafa xew, dëngee say waajur dafa xew, jël sa waajur xeeb ko ngir yéreem yu oyof, jël sa waajur xeeb ko ngir poosam bu ñàkk a diis, jël sa waajur xeeb ko ngir miin gi nga ko miin di wowandoor ak moom ci benn place. Loolu tax na ñu bëree bëri tey ci ji jamono fonkatuñ seen waajur yi. Te wallahi waajur mooy première promotion, mooy promotion boo xam ne bu la waree gannaaw rek amatul fenn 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 foo ko mën a tabaatalati. Ku ci ñàkk fulla, yéex, tarde, sàggan, Ba sa ndey ak sa baay sàngoo biir suuf te làqaloo làqaluñ la ngërmande, sëriñi jamono ji yëpp boo leen toppoon du la tere torox. Alxuraan mi gën a màgg, gën a foor, boo ko bindoon ñetti yoon, benn bi nga takk ko di lagar-lagari, benn bi nga def ko saafara sangoo ko, benn bi nga sangoo ko naan ko, du la teree torox. Boo guddee fan àdduna yar la ba ñépp xam ko, nga gàtt fan bàmmeel yar la nga dem safara. Waaye boo làqee sa ngërmandey waajur, wallahi boo làqut ngërmandey benn sëriñ, du la teree fa nga jëm danga fa yegg, du teree la ngay yóotu danga ko jot, du teree sa saxaar saxaar boobu dana mujjee ko takk takkal bu dul fayati. Nit ñépp ñi ngi rawantee ci waajur, ku la ci raw dootoo ko jabati ba yowmal qiyam, waaye kuñ ci raw dootoo dabeete yow tamit ba yowmal qiyam. Kon léeg-léeg ngi toog naan jamono am na promotion, dégg naa 100% la, kii taxaw ne jamono maanaam kereen bi am na promotion 50% la. Kenn ku ci nekk ak tabaarakallaahu li ngay utiliser ci promotion yooya. Waaye dëgg-dëgg yow ma koy wax, bàyyi nga promotion boo xam ne 1 pour 1000 la, wallahi 1 pour milliard la, muy sa ndey ak sa baay. Boo demee suratul Araaf, Yàlla tuddee na ko aw saar. Araaf googu ñu ne benn baaraas la bu nekk diggante aljana ak safara. Ña fa Yàlla di baare duñ dem safara, duñ dem aljana. Mu ne mooy ñoo xam ne dañoo jël seen àdduna lépp, seen dund bi lépp, jeexal ko ci jihaad, dem di xare ngir yàkkali toolu lislaam ba Yàlla jël seen bakkan. Heureusement dee nañ ci xare, nekk shahid, am ak shahadatu. Waaye nag ànd ak loola lépp, làqu ñu ngërmande seen ñaari waajur yi. Shahadatu ba mooy tax duñ dem safara, mais ñàkk a làq seen ngërmande waajur ya mooy tax duñ mën a dem aljana. Ñu nekk ci digg bi. Loolu boo demee ci mufassiruna yi, suratul Araaf boobu ngay dégg ñu ne li ci namm mooy koo xam ne dee na ci jihaad, waaye heureusement amul ngërmande waajur. Ñii ne déedéet, suratul Araaf, Araaf mooy koo xam ne dund na ndeyam ak baayam, làq na ngërmande baayam, mais làqul ngërmande yaayam. Ñii ne mooy ki làq ngërmande yaayam mais làqul ngërmande baayam. Ñaar ñii tant que amuloo seen ñaari ngërmande ya rek, doo mën a dem aljanna. Moo tax yonent bi ne ridallahi fi ridal walidi, sama ngërmande man Yàlla jërul sonn, maa ngi ko laxas ci ngërmande seen waajur yi. Seen waajur yi buñ leen gërëmee, man Yàlla gërëm naa leen. Ku Yàlla gërëm sa lépp bu baax, wa ridwaanu minallaahi akbar. Waaye koo mën a doon, boo doon fanaanoo julli, téye sa kurus ak sëriñ bu la ko mën a jox te làqoo sa ngërmande waajur, yonent bi nee na Yàlla jéppi na la. Ku Yàlla jéppi na, boo dee dem safara. Kon nañu ut suñ ngërmande waajur yi, ci la lépp laxasu. Waajur rek ngay fekk ci alquran Yàlla di lëkkale ñaar ak moom, mooy jaamu ak sant. Yàlla ni mu fiiree alquran ba alquran jeex, fu Yàlla tuddee jaamu leen ma, bu laay jay daanu rek mu ne rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur yi. Yaa jàng wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Alquran ba alquran jeex, fu Yàlla tuddee jaamu leen ma rek, balaa laay jaa daanu rek, wax ja daanu rek, mu ne rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur yi. Te li gën a yéeme, waaw lay indi, du indi summa, du indi faa, te alwaawu tufidul ishtirakiya. Ñu jàng balaaxa dañ ne waaw dafay tegtale ak boole. Su fekkoon dafa ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an fuma, wala mu ne fa ahsinu nangam. Kon boo defee benn ba doonte defoo benn ba mën ngaa sooy, mais waaw lay indi. Waaw nag mooy loo xam ne boo defee bii ba am ko te defoo ba ca tegu, perte nga ñaar yëpp. Loo mën a jaamu Yàlla Soo rafetalul jëmee ci sa ñaari waajur yi, sa jaamu Yàlla ga Yàlla xoolul ca dara. Moo tax waaw lay def. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budullaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ndax boo jàngee naxu dañuy wax ne faa li tartib bittisaali, mais summa li tartibi binfisaali, wal faa li tartibi bittisaali wa summa li tartibi binfisaali. Boo demee ci Ibnu Malul la wax wal faa li tartibi bittisaali wa summa li tartibi binfisaali. Waaye waaw nag tufidul ishtirakiya. Moo tax Yàlla ñett yi ko ñor ba mu koy digle da koo booleeg waaw. Alquran ba alquran jeex, fu Yàlla waxee julli leen, balaa laay jaa daanu rek mun a joxe leen asaka. Ñooy ànd wa aqimu salaata wa atu zakata, yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata, duñ teqalikoo mukk. Kon loo mën a julli, am alal ju mat nisaab, nga war cee génnee asaka, génneewuloo ko, sa julli yooya Yàlla amul soxla. Loolu la Aboubacar déggoon, moo tax gaa ya bañoon a génnee asaka ca Yamaamata, mu ne damay xeex ak ñoom. Omar ne ko naka ngay xeex ak tudd baatu seede bi boole ko di julli? Mu ne ko ku na ma teqale julli ak asaka, ma teqale sa jëmm ak sa baat. Ñoom ñaar duñ teqali ko. Waaye ñaareel ba alquran ba alquran jeex, fu Yàlla waxee topp leen ma, balaa aaya jaa daanu mu ne topp leen Seyduna Muhammad. Bu ngeen toppee Yàlla te dëppee wule leen topp ga nga doon yonentu bi toppee Yàlla, Yàlla amul soxla. Kooku mooy sunna. Moo tax mu ne wa atiu llaha wa atiu rasula, duñ teqali ko mukk. Lu sa topp Yàlla bëri bëri, topp Yàlla googa boo ko toppalihut na ko daan yonentu bi di toppee ci lëkkale ko ci sunnaam, Yàlla amu ko soxla. Moo tax yonentu bi daan bëri lu muy wax ne sallu kama raaytumuni usalli, bëri lu mu daan wax ne xudu anni manasikakum. Yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ñaar yooyu ñooy ànd. Ñetteel ba tamit, fu Yàlla tuddee jaamu leen ma, balaa laay jaa daanu mbaa wax ja mu tofal ca ne rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur. Ñett yi duñ teqali ko. Wa atiu llah wa atiu rasula wa aqimu salata wa atu zakata wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ñett yi ba alquran jeex ñooy taxaloo. Ñaareel ba, alquran li muy rëy rëy, benn rek nga ci fekk Yàlla ne sant ma sant ko. Kenn nit, kenn nit rek la Yàlla wax ne sant ma sant ko kese. Waxul fenn sant ma sant sa président, waxul fenn sant ma sant sa ministre bi, waxul sant ma sant sa sëriñ bi, waxul sant ma sant sa yonantu bi, mais sa waajur bi rek nga taxaw ne sant ma ba pare nga sant ko. Anuskuru lii wali waalidayka ilayya masir. Boo ma santatee, soo bëggee sa sant dama man koo nangu, neel jërëjëfe baay, neel jërëjëfe yow sama yaay. Yéen ñaar ñii bu taxutoo nag yéen man duma am. Bu ndey amutoon baay amut, ndax da nga mën a am bay mën a sant kenn? Yàlla nekkoon na sa sant gën a jiitoo ci ñoom. Boo leen santee ba pare nag, koo santati man weddeetu ko. Ndax abdi lam yashkur ni ida lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi. Waaye na fekk ndey ak baay jiitu, moo ñooy xéewal gi gën a rëy. Bu ndey amutoon doom du am, bu baay amutoon doom du am. Moo tax toujours Yàlla day wane ne doomu aadama dañ ko togg ci ñaari cin. Cin bu njëkk gi, man Yàlla maa taxan matt ma, maa ko taal, maa teg cin la, maa ko xambu, maa ko togg ba mu ñor, te jaareewuma ko ci benn matière. Kooku mooy roox. Mu ne ñaareelu cin gi nag, bi ma ko bëggee takk, bi ma ko bëggee togg, jaarale naa ko ci jëmm ju ànd ak deret, ànd ak ay suux, ànd ak ay siddiit ak yax. Loola nag maa ngi ko jaareelee togg ak cin ga ci ndeyam ak baayam. Moo tax man Yàlla mi jël première cin gi togg ko, maa xeeyoo jaamu. Ñaareelu cin gi, ki ma ko jaarale moo xeeyoo nga rafetal jëmee ci moom, muy ndey ak baay. Kon anuskuru lii wali waalidayka wa ilayya masir. Te wallaahi doom ju làq ngërmande waajuram ak doom ju ko làqul ak a neex a xàmmee ci mbooloo. Mbooloo moo dem boo demee xàmmee ko fa, jotaay boo dem boo demee xàmmee ko fa.
Ñu am mbokk ku ne, boo gisee say mbokk danga ci xam ñi am seen ngërmande waajur, seen ngërmande waa kii danga ko ak ñi ko ci am. Moo tax toog naan sama baay gërëm na ma, man sama yaay gërëm na ma, bëri wax rek la. Ku sa baay gërëm, sa yaay gërëm la, ku la gis xam ko. Xam nga ni melam waajur wala gërëm ak ku gërëmul mu ngi mel ni ndox muñ defar ak ndox muñ defar. Waaw, ndoxu kereen bii ngeen teg, liñ ko defaree tax mu mën a jar ay fukki dalasi ak nangam. Waaye xam ngeen ndox mi nga xam ne dañ koo rootee ca teen ba mbaa robinet ba, defaruñ ko, nga mën koo jëndee 2 dalasi. Lii dañ koo defar te kee kenn defaru. Defar bu njëkk ba mooy waajur. Ndox muñ defar kooka mooy ki làq ngërmande waajur ci lépp. Waaye yaa ngi koy xamee ci xar yi. Xar yi ñaar lañ: xar yi yar, xar yi yor. Dama laaj benn waay, mu ne ma: man de sama xar mi 4 millions laa ko jëndee. Mu ne ko: sa xar mi seer na di. Mu ne ma: muy xaram yar. Mu ne ko: xaram yar bu jëree 4 millions, kon nit ak yar moom ñaata la war a jar? Nit ku ndeyam ak baayam yar ba gërëm ko, amul prix ci kaw suuf. Waaye xar mi nga xam ne kenn yaru, day dox di taxawaalu rek, lu mu jot lekk. Buñ la fayee 100 000 francs, 125 000 nga jaay ko. Waaye xaram yar baali baali yooyu, am na ci yoo xam ne bala nga koo mën a jënd, fokk nga làmb sa poos lu mat 4 millions CFA. Am na yu ko ëpp sax, am na yu dem ba 20 millions ci xar rek. Lu ko ko jox dañ koo defar. Kon nga xam ne mbir yi du caaxaan. Waajur dafa am doole. Xadis yi ma jàng, waxuma ne gis naa yëpp, mais ñaari yoon laa gis nit kuy dund yonentu bëgg koo lakk ci ñaari xadis. Benn bi dafa wax ne man yonentu bi ngéejo woon naa ñi taxawal julli, tusubaar la, tàkkusaan la, timis la, gexe la, suba la, mbaa julli jumaa. Bañ taxawalee ba dara desut lu dul war a kabaar, ma yolleeku nànk, am ku ma jiital, ne ko jiital mbooloo mi, man ma dem yolleeku dellu ca kër yi ñi nga xam ne amuñu ba benn ngànta te nanguwuñoo julli si, ma lakk leen ak seen waa kër. Ci ngay yëgee doole julleek mbooloo. Loolu yonent bi wax na ko. Boo demee ci Buxaari yoog Muslim, Abu Daawud, Nasaayi, Tirmidi, fekk ko ci. Bu ñaareel bi, benn saxaabi yu jalil fekkee xare yu bari ak yonent bi, ñu koy tuddee Alqamatu. Yàlla natt ko li ko nattoo, nattoo na ko ñu bari tey. Fonk ndeyam ak baayam, ndeyam ak baayam investir ci moom, mu jàng ba xëy nekk cadre, dem takk soxna su ko mat saytaane. Soxna sa ne ko: ah, man mënumaa dëkk ak sa yaay ak sa baay, paa bi dafa salte, mère bi dafa bëri wax, danga may wutal appartement. Bëri na fi di sa ndey ak sa baay dëkk ak yow, ngay cabinet sa bopp, ñi lay boot di la yóbbu school, ngay jàng ba xëy nekk ab cadre, ñàkk fayda jigéen nangu la ci sa ndey ak sa baay. Mu ne ko mënumaa dëkk ak mère bi ak paa bi. Seytaane man ko, mu wan yaayam ak baayam yépp gannaaw, topp jigéen. Même jigéen googu mu takk, bu jotee ak yaayam, mu farle soxna si ci kaw yaay. Léeg-léeg mu saaga yaayam, léeg-léeg mu biti ko loxo, léeg-léeg mu nangam ak nangam, ndax jabar ja mat na ko seytaane. Yàlla natt ko mu war a dee, lii ñëwal ñëpp ñëwal, te moom bu ñëw du tàggoo. Laa taatikum illa baxtatan. Dee ñëw gane si ko, ñëw ci yonent bi ne ko: ah, Alqamatu moom di as-saxaabiyul jalil jël na gaal ak dee, war a teeree ci barsax. Yonent bi buñ ko mosoon wax dafa nekk ci sukuraat rek, day digal ay saxaaba ne wër leen ko, ngeen di wax laa ilaha illallah, xelam man koo daj. Baat boobu bu mujjee ci làmmiñam mu dem aljanna, ndax ñëpp la yéene aljanna. Mu yónni Jaafar, yónni Ali ibn Abi Talib ak lenn ci kibaaru saxaaba yi, ñu wër ko di wax laa ilaha illallah. Alqamatu di wax wax joo xam ne kenn ñi mu ko nettali. Dem ci yonent bi ne ko: ñun de tudd nañ baatu seede bi ba sonn, waaye moom la muy wax ñemuñ la ko nettali. Te yonent bi gis xam na ko, fekkee na xare yu bari, jàng na alquran, làq na ngërmande yonent bi.
Yonent bi ne daal nit ku ne ki ko gën a jege mooy yaayam, demal ngeen wool ma yaayam. Yaayam ñëw, mu ne ko sa doom ji lan moo tax ñi koy sa baatu seede bi mënul koo tudd, lan mooy gàllankooram? Yaay ji ne ko yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni rahmatan lil ibad, su fekkee ne xolab waajur bu tàngee ci doom, doom texe di dem safara, billaay sama xol a tàng sama doom ji, maa ko ëmb, maa ko nampal, maa ko yar, maa ko teete ba mu nekk cadre, tey mu jëndee ma jigéen. Yonent bi ne Jaafar dem leen ngeen taxani ma lakk ko, ndax kii bu dee Yàlla fa koy lakk rek. Jaafar dem taxaneeg Aliyoog lenn ci kibaaru saxaaba ya, matt ma bëri lool. Yonent bi ne taal leen. Yaay ja xool matt ma, xool doom ja, àqu njureel ba ñulub xol ba. Mu ne waaye yow yonent bi, sama doom ji ma ëmb 9 weer, keroog ba ma koy matt ku ñëw ne ma ndokk sa bakkan, man nàmpal ko mu may géex, ma taxawu njàngam ba mu xëy nekk cadre, nga bëgg koo lakk ngir mere gi ma ko mere, maa ngi lay seedeel na jàppal ma ko dara. Yonent bi ne tudd leen baatu seede bi, bu ko mënee tudd ma xam ne njéggal gi dëgg la, bu ko mënta tudd tamit ma lakk ko. Ali yoog Jaafar continué wax laa ilaha illallah, Alqamatu wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yonent bi ne njéggal gi dëgg la. Kon waajur du morom, dafa sonn, rawatina Yàlla nattoo la waajur wu néew doole, te kenn xamul doole sax. Bëri na baay ju ñàkk kër, doom moo ko ko xeñ. Bëri na do maanaam waajur wu ñàkk oto, doom moo ko ko xeñ. Bëri na waajur wu njàngam ñàkk sori yàqu, doom moo ko ko xeñ. Bëri na waajur wu amoon ay cantine, ami ay place, daan voyage, wallahi investir ci doomam moo ko xeñ loola. Kooka sonn ba nga xëy war laa jëriñoo, amoo dara nga di maanaam jëndee ko jigéen mbaa ab sëriñ. Bu defee Yàlla toroxal la, jërul sonn ak sëriñ bu mën a doon, Yàlla toroxal la. Moo tax kon nañuy bàyyi xel lool ci waajur yi. Yonentu baa ngi nettali sax yowmal qiyaam da nga gis ji góor bu fi nekkoon ak waajuram di ko dëngee, du ko faale, bañ meeg ko war a yóbbu safara, waajuram wa ñu peeseel ko mu manqué poids, ñi war koo yóbbu safara. Doom ja doon dëngee baay ja fii ci kaw suuf baa yaayam ne yow Yàlla, sama waajur wi nga nar a yóbbu safara, poids bi ma baaxle jël ko yokkal ko ko moom mu dem aljana te ma dem safara. Yàlla ne iskay yaa ngi ko doon dëngee ca àdduna, tey nga koy baaxee fii ci àllaaxira. Ne waaw nag da nga xam ne maa la xëpp ngërmande, maa la xëpp yërmande, jël leen yéen ñaar ñëpp ngeen dugg aljana. Yonent wax na ko. Kon waajur wu néew doole te bëggul laa dundalee ci lu lew, yonent bi dafa wax ne su fekkoon ne amoon naa poids ci mën a sant nit mu sujootal moromam nitam, ñaar moom danaa leen sant ngi sujootal ñaar, ñaar rek ci la ko wax. Waaye awma pouvoir boobu, Yàlla rek lañ war a sujootal. Waaye su fekkoon ne amoon naa pouvoir mën a santaane sujoot, danaa santaane jigéen ñi nañ sujootal seen borom kër yi, ndax àq ji ñu am ci ñoom dafa rëy. Kon danaa digal na jigéen ku ne boo xëyee sujootalal sa borom kër, ne ko jërëjëf yow sama borom kër war a dem. Mu ne ñaareel ba danaa digal doom yi ñu sujootal seen ndey ak seen baay yi, rawatina doom yoo xam ne seen waajur dañoo néew doole te fasuñu yéene dundal leen lu dul ci lu lew. Waaye mu ne sujjoot nag Yàlla rek ko xeeyoo, waaye sujjoot bi Yàlla xeeyoo mooy sujjootab juróom-ñaari cër, ndax sujjoot ñaari xaaj la, dafa am as sujjoodu luxawiyu, am sujjoodu shar'i. Sujjoodu shar'i Yàlla rek ko xeeyoo. Sujjoodu luxawiyu nag bu la neexee defal ko sa jëkkër, bu la neexee defal ko sa sëriñ, bu la neexee defal ko sa waajur. Sujjoodu shar'i bi Yàlla xeeyoo mooy juróom-ñaari cër. Beneen riwaaya ba yonent bi na juróom-ñaari yax yi, dafa ne sama borom digal na ma naa ko sujjootal ci sama juróom-ñaari yax yi. Beneen riwaaya ba mu ne sama borom digal na ma naa ko sujjootal sama juróom-ñaari cër yi. Juróom-ñaari cër ne ràpp ci kaw suuf, booba sujjoot Yàlla rek ko xeeyoo, koo ko defal ku dul Yàlla rek bokkaale ko. Juróom-ñaari yax yaak juróom-ñaari cër ya mooy lan? Jëbi, ñaari ténk yi ne ràpp ci suuf muy ñett, Ñaari conc yi nii mooy wóom yi muy juróom, ak ñaari cat baaraam yi muy juróom ñaar. Kii moom koo ko sujjootal ku dul Yàlla génn ci diina ci. Waaye sujjoot nag bu manqué jëba moo dem nga teg ko ci sa loxob sëriñ ba sa loxob waajur, dara nekkul ca. Jigéen ngee ñëw xëy suba teel sukk ay wóomam, jëba demul de, loxo ya demul de, wala loxo ya dem naag jë maanaam wóom ya, waaye jëba demul, mu nuyu borom këram, Yàlla ne d'accord naa ci, manqué na. Sujjóot yooyu moo taxoon Aadama malaaka yi di ko sujjóote usjudoo li Aadama, juróom-ñaari cër yematu. Sujjóot boobu moo waral Yuusufa doomi bàyyi na sujjóotal ko ne inni ra'aytu ahada asara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidiina. Juróom-ñaari cër yematu. Moo tax bul gis nit sujjóotal nit rek nga bëgg koo contre naan lu tax muy sujjóotal sëriñ bi, lu tax nangam ak nangam, te fekk xàmmeewoo ak sujjóotu luxawi ak sujjóotu shar'i. Ñi ngi ne buur yaa ngi nekk Màkka ñuy fóon seen loxo yi. Ñii nga gis buur boo xam ne liggéey lu diina dara, nga maanaam nga jël ko lalal ko tapis rouge, boole ko fóon ay loxoom te defu fi dara. Kii liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, nga ne ngërmande googa laa bëgg mu taq ma, ma koy xeeñtu ci ay loxo, nga koy weddi. Jarut weddi. Te boo ko weddee kan nangul ko sa médecin bi? Lu tax muy sumeekul sëriñ bi? Lu tax muy def nangam ak nangam? Te ku fi nekk boo feebaree, boo demee tey sa doom di la faj sax di médecin, lu ñu wax sumeekul sama baay te baal ma, nga summi sa yére yu mag yi, mu ne la boo paree baal ma àq, nga tëdd, nga tëdd. Mu jël mbir ma commencé seet ba xam fi jàngoro ji nekk, te kooku jàngoro yi xis Yàlla mën a la mën a faj. Kon boo dajee ku mën a wéral jàngoro maanawiya, bu la sumeekul bul weddi. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Léeg-léeg porte la nit jaaree ci di weddi lu weddi wut, léeg-léeg nit jaaree ca di jéem a yàq loo xam ne lu baax la. Kon waajur foor na, nañ gën a góorgóorlu ci suñu waajur yi. Cheikh na Tidiane yi mii di tariqam bi di foor foor, ku bàyyi xel waajur la. Dafa wax ne ku amul sa ngërmandey waajur, wala ngay jigéen ku amul sa ngërmandey borom kër, sama tariqa bi li muy nekk nekk tariqa bi leer, mënoo cee jëriñ. Boo ci sonnee ngay sonn rek, waaye mënoo cee jëriñ. Tariqa bi coupé na connexion xam ci yow, même boo connecté woo doo am connexion. Loolu la Seexu Tijaan wax. Moo tax mu recommandé ne même boo doon wir do ak xaal boo mën a toll, bu la sa baay wooyee wuyu ko te nga téye sa kurus gi, wax fi nga tolloon. Bu paree lam doon wax ak yow jeex ba pare, nga tontu ko ci ba mu pare, nga door a continuer sa kurus te dara du la ca fekk. Loolu ñett ko am ci tariqa bi: sa ndey, sa baay ak sëriñ boo xam ne am na ndigal ci maye tariqa, ci maye wirdo, ak jigéen ci jëkkëram, jigéen ci jëkkëram, waajur, sëriñ. Sëriñ bi la mën a nekk ñaar: sëriñ bi la may wirdo direct, bu waxee yow takkal te nga wuyu ko, ndem mat na ko. Waxuma léegi nag li jaay sa yi ñuy foyee rek, lijaasa boo xam ne wóor la naññ ne ki ñu lijaasaal tuddee ko ab muqaddam, al ahliyatu amu fa, du xam-xam, du njub, du ragal Yàlla. Kooka maam Xalifa nee na boo jëlee lijaasa ni mu fooree, nga jël ko jox ko ku ko xeyowu, ku jëflante moom xeeb jikko, amul xam-xam, jubut, ragalul Yàlla. Mu ne yaa ngi mel ni ku jël caqab or rangal ko maanaam doqal mbaam xuux. Waaye mbaam xuux caqab or lu mu koy doon? Xanaa ñaawaay. Takkoo na di gën a rafet, mais bala ngaa xam ne da ngaa ñaaw, da ngay dend ko rafet. Loo ñaaw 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 ñaaw, bu fekkee yow kenn rek yaa fi nekk, sa ñaawaay du fekk. Waaye bala ngaa xam ne yaa ñaaw rek, demal dend ko rafet. Moo tax bukki biñ ko mayee jabar, ñu ñëw di ko félicité, ku ñëw rek ne ko: "Waay bukki, dëgg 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 yaa xam jabar ji rafet, mais yaa ñaaw." Mu ne: "Fii ba déwén bu fi kenn ñëw rek." Waaye balaa déwén ba gaa yi ñëw, fekk mu xamee ay doom, ñaawaayam ba lu muy sedd. Yéena ma ko may daal, fii ba déwén bu fi kenn ñëw. Maam Khalifa ne boo jëlee caqab wurus takkal ko mbaam xuux, mi ngi mel ni ngay muqaddamal koo xam ne amul ahliya, muy ak xeew. Kooku muqaddamal rek lay soppee. Muqaddam ak muqaddamal duñ benn. Moo tax Seexu Tijaan mosta fooyee lijaasa.
Li maqaamaam ba di rëy rëy, juróom-ñaari nit, juróom-benn nit la mos a defal itlaax, juróom-benn nit kese. Léegi nag gone gu ñu ne xam naa itlaax, léeg-léeg nga jox ko nit sax mu ne xanaa dama koy takk wala ma koy raayoo wala ma koy sangoo, su xamu ci dara. Juróom-benn nit ñoo xam itlaax ci tariqa Seexu Tijaan bi. Léegi nag ak xoolal ña ko toppoon, xoolal ku mel ni Muhammad Damrawi, bët bu set daana gis yonent bi 24 yoon. Bët bu set laa wax, la maqaamaam bay rëy rëy amul itlaax. Xoolal ku mel ni Muhammadul Xaali mi Seexu Tijaan ne su ma dee moom laa wóolu ci xam-xamam mbaaxam na ma jullee, xamul itlaax. Yaa ngi koy limal Muhammadul Xaafis, yaa ngi koy limal Seydi Aliou Tamasini, yaa ngi koy limal Seydi Aliou Harasim, yaa ngi koy limal Seydi Abu Salim, yaa ngi koy limal Muhammad Alwahid al Banani. Kàngaam yu mel noona ñoo amoon ijaasatul itlaq ci Seexu Tijaan. Maam Khalifa ne fa ma atlaqa Cheikhu Tijaani wirdahu li shay'in siwal afraadi ahli alxaqiqati siwa sittati al axyaari laa xayru faqtadu bi da cheikh fi l awraadi duna alxadiati. Juróom benn kese. Kon tariqa bi fonk waajur a tax mu ne même boo doon wirdo, sa baay waxee la daggal, sa yaay waxee la daggal, wuyu leen. Yow jabar ji sa jëkkër waxee la daggal, wuyu leen. Bu jeexee fa nga yemoon nga sof, mais doo sosaat. Mu ne ak sëriñ bi la may wirdo, ak sëriñ boo xam ne mayut la wirdo, mais Yàlla may na ko mu am itlaax, parce que itlaax boo ko xeyoo ba am ko, koo may wirdo yaay sëriñam, koo mayut wirdo yaay sëriñam, ndax da ngaa bokk ci xulafaawu Cheikh Tidiane. Tariqa bi boo ci xasee am maqaama, maqaama xilaafa, martabatul xilaafa, koo mayut wirdo yaay sëriñam, koo may wirdo tamit yaay sëriñam. Ku la ñàkkee teggihin dee léegi dem safara. Kooku maqaama boobu ca la maam Khalifa yéegoon, mooy yéeg ci martabatu xilaafa ci Cheikh na Tidiane, xilaafa ci Sayyiduna Muhammad. Sayyidu Sukayru ji moo ko seede, moo ko seede ne akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi l ilmi fi sudaani, ni'mal xalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu fi l ayaani, qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati xayrahu bil xaqi lal buhtaani. Lii la Sukayru ji wax. Mu ne man maay xalifaab Seexu Tijaan ci kaw suuf, waaye Yàlla xamal na ma ne maa fi njëkk a bàyyeekoo maam Khalifa. Maam Khalifa mooy nekk xalifaab Seexu Tijaan ci ñëpp. Mu ne Yàlla xamal na ma ne mbooleem kuy yëngatu ci xam-xamu sharia mbaa xaqiqa rek, maam Khalifa mooy sa seef. Sukayru joo ko wax de. Demal ci Riyaadu Silwaan, boo demee da nga ko ca fekk. Kon boo xasee xegg foofa, koo may wirdo yaay sëriñam, koo mayut wirdo yaay sëriñam, yaay sëriñam ñépp. Sukayru ji waxoon na ko ne ko Seexu Tijaan feeñu na la, dana la wax ne yow xalifa, mbooleem kuy tijaan ci sa jamono kurusam nga bu yowmal xiyaamee Seexu Tijaan yow la koy laaj. Boobu maqaama la. Coow lee bëri, waaye coowal ma coow dëgg réer rek moo bëri. Waaye idan jalal xubaaru sawfa tara, idan jalal xubaaru afarasun taxti am ximaar. La saayir ba waxoon mu ne bis bu pënd bi dalee, billaay ku waroon mbaam da nga xam, ku waroon fas da nga xam, ku wàcc ci avion dañ xam. Kon fonk leen seen waajur yi. Seexu Tijaan nee na sama tariqa bi ku ci làqut sa ngërmande yi waajur mënoo cee jëriñ, da ngay sonn rek. Waaye yow loo cay wirdo, lu wirdo wa rëy rëy, coupé nañ, coupé nañ, coupé nañ sa leer. Ndax sa wirdo xam nga li muy doonam mooy wirdo woo xam ne wirdo adat la, adat ya mënta yeggale kenn fenn. Yow dañoo coupé sa madat. Tariqa bi liñ ci bëgg mooy wirdol madat, mais duhut wirdol adat. Yow nag boo xasul làq sa ngërmande yi waajur, ala kulli haal sa madat dañ koo coupé. Yow nag adat nga dese, téeméeri astaghfirullah, téeméeri salaatul fatiha, téeméeri laa ilaaha illallaah, fekk passé wut sa mbaxana mi, parce que adat rek la. Kon doom yi gën leen a fonk seen waajur yi, ngeen toroxlu leen, fonk leen. Tabaarakallaahu tamit doom ju nekk rek war naa xëy. Man dafa ma yéem sax te loolu dafa xew. Da nga gis koo xam ne tey am na benn góor dama ko seeti woon yàggul sax, Mu ne ma pourtant fu muy sama doom ji boo dajee woon ak moom ne ko an sa papa, te papa ji mag la. Mu ne ma 3 fan a ngi ne gisuma ko, te maa moom a nekk ci kër gi, te boo ne ko an sa papa mu ne mi ngi ci jàmm te gisuma ko. Wallahi, te loolu moo fi ne. Am na ñoo xam dañ nekk ak seen papa semaine, buñ dajee rek ci bool bi la. Te billaay bu papa yi xawee yéexamtalu sax ñu def leen, xale yi lekk rek. Bis boo bokk ak ñoom bool xeeb sa bopp. Góor bu ci xaw a yéexamtalu xale yi def la. Moom daal boo dajee ak moom sa papa moom ci bool bi rek. Waaye ba fi yar di nekk, boo toogee sa papa ci bool da ngay sëgg téye sa baaraam bi, doo ñemee sax dagg yàpp, dañ lay daggal. Waaye léegi xale yi ñooy daggalaate. Boo bokk ak ñoom ganaar gi rek ñu jël tànk moo bëri, moo tax barke dana jafe. Ñu ci bëri bala ñoo dajeeg seen baay rek buntu kër gi la, dañu buntu kër gi ñuy génn mbaa ñuy dugg, te bu paa bi sax xawuta wattandiku ñu dóor ko mag. Jàpp ne ñii fu mu ni néew nañ kàttan, ñoo am doole. Ba mel ni góor ga doon yëkkati saako ceeb ba ak doom bi, doom jaa ngi ci digg kàttan, ne cas rek yëkkati wàllam. Bàyyi ji ñu ñesas ñesas ñu mënta fexe ba yëkkati dara. Doom ji gëdd ko ne ko papa yëkkatil, yëkkati woo dara. Mu ne ko bul ma fontoo, maa yëkkati fii yëkkati foofu, yow yaa yëkkatiwu dara. Nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu Yàlla may ngërmande suñu waajur yi, yal nañu Yàlla laqaloo suñu ngërmande waajur yi. Maa ngi lay waatal na ñi gën a réussir ci àdduna dañoo làq seen ngërmande waajur. Ñu ci bëri rawatina ngërmande waajuru yaay moo ëpp doole. Ngërmande waajuru yaay, gannaaw boo làqee ñoom ñaar ñëpp nga làq bu sa yaay, ku la mën a dabati amut. Senghor mi ngay dégg bokk na ci li ko tax a moom Sénégal, làq ngërmande yaay. Dafa daan jàng nekk étudiant, yaayam màgget moo koy fóotal, mooy togg lépp lu yaayam soxla moo koy def. Yàlla jël ko jiital ko ci biir réew mi. Cheikh Anta Diop borom xam-xam bu màgg boobu ngeen dégg, savant bu mag boobu, yaay la mujj a dese, lu ne defal na ko yaayam, moo tax mu moom àdduna. Firawna mi dund presque 400 at, bokk na ci li tax Yàlla yéex koo mbugal sax fonk gi fonkoon yaayam, moo tax yaram Yàlla yéex a dal ci kaw. Moo tax ñi gën a réussir ci àdduna laa, bu la neexee jëlal Amérique, jëlal Italie, jëlal Espagne, jëlal Gambia, jëlal Sénégal, jëlal juróomi continent yi, mbooleem ñi ci gën a réussir jullit lañ duhut jullit, boo jëlee seen taarix rek làq nañ seen ngërmande waajur ak lu mën a doon nag. Kon nag kenn ku nekk kam dend na ko jox loxo, donte baayam la, ne ko baay baal ma àq. Te boo xëyee tee bala ngaa génnati demal nga nuyu sa baay, nuyu sa yaay, tàllal ko say loxo, mu ñaanal la loo uti am ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.